Gis nañ ni problème mu Ablaye Diop Khass ak ki nga xamante ni moom mooy Soumboulou, seen divorce amaana ba bi takk bi amee, ñu bari ci seetkat génn na ne sëy bi du yàgg. Moment bi nga déggee divorce bi, ban jàngat nga ci am?
Dama tiit. Ablaye Diop tëkku na ma, wax na ma lu ne.
Ablaye Diop Khass.
Waaw, parce que bëgg naa Soumboulou. Dama bëgg Soumboulou te duma arrière. Man bi may bëgg Soumboulou mooy bi muy théâtre. Def tànku neen di dem. Gorom sonal ko lool. Mbay ak gorom yaayu jëkkëram ak rakk jëkkëram ak waaw, sëy bi wiiri wiiri, xale bi joué fa loo xam ne. Macha Allah, am na ay jigéen yoo xam ne dund nañ ko. Ma bëgg Soumboulou ci muñ gi muy nekkee, wane exemple, wane ni jigéen mën naa sëy ak jëkkëram, ay gorom di ko xeex te terewul day toog, maanaam rakk jëkkëram di ko xeex te terewul day toog. Ma bëgg Soumboulou rek te Yàlla rek tax, ndax man billaahi duma dem kër Soumboulou. Dama bëgg Soumboulou ba kafewu ma ko, moo tax ma dal ci kaw Abdoulaye Diop Khass. Laaju ma, seetu ma, lijjantiwu ma sax.
Lu tax nga dal ci moom, maam?
Non, man sama doom lay faral. Wax naa ko Abdoulaye Diop bi ma wooyee na ma danga maa xas ndax danga wax sama kër gi dafa tuuti, kër gi kër gu ndaw gi ñu ko dugal. Mais yow man kër googu muy wax noonu, loolu du waxu Abdoulaye Diop Khass, loolu moom du xas. Maanaam damaa mer ndax maanaam sëy bi ba mu ne càpp rek, alxames lañ takk Soumboulou, ajjuma, samedi mu am benn wax bu jib. Waa seen bës ñëw seet si ma, ma xool ne déedéet, Abdoulaye Diop dina jël jabaram ak dina ko may oto. Gis nga biñ jébalee Soumboulou, bañ ko war a fóotal huitième jour bi, Soumboulou ci boppam, Abdoulaye Diop ba ma woo jox ma Soumboulou. Billahi wallahi wa tallahi, Abdoulaye Diop Khass moo ma woo ne ma kaay wu ñëwal ci sa bisu doom ji. Ma daal di ñëw ne ko sama yaram bi daw na de, waaye de gis naa ne di nga ko jëndal oto de. Mu ne ma xaa. Soumboulou ne ma yaay ñëwal. Moo nekk fu mu solee cuub bi ak def pere yooyu. Jour boobu sama kanam la jëkkëram teral ko. Man lu xaas teral Soumboulou rek man xeeb naa ko. Mu am ñu wax ne sëy bi du yàgg. Man ma ne sëy bi dina yàgg, ndax ci kattanu Yàlla am nañ ci yaakaar ci Yàlla ne dinaa fa dem ngénte, man dinaa dem ca ngénte la. Soumboulou am doom.
Nañ fa sax, waaw.
Voilà, Soumboulou am doom. Abdoulaye Diop Khass moo ma woon ne ma seetkat yi doon wax yëpp kenn waxu ci dëgg, yow mii yaa wax dëgg. Soumboulou julal na ma doom, ñëwal ci ngénte li.
Avant boobu da nga ne ko woon Soumboulou dina am doom.
Man dama ne ko man ci sama bopp dinaa ñëw ngénte. Bi ñu waxee ne sëy bi du yàgg, dama ne man gisuma loolu, man dinaa ñëw ci ngénte Soumboulou bu soobee Yàlla yonent bi, dina fa sëy te dina fa am doom. Yàlla may ma loolu. Soumboulou nekk sama doom. Xew yu bari kenn du ma ci gis, waaye keroog fa laa yendu. Man néegu Soumboulou dama fay dugg nii, dama dugg néegu Soumboulou fekk ñu ngi koy defal, am naa ci photo. Yëkkati maam Jaara jox ma ko, ma toog ci lalu Soumboulou, uuf maam Jaara ñaanal ko. Kon man Selbé, man ci sama xol, man ci sama xol, man ci sama xol, man bëgguma dara lu naqari Soumboulou. Man Selbé bëgguma dara lu naqari Soumboulou. Moo tax jéemuma laaj, lijjantiwuma. Dama ne Ablaye Diop Khass yaa tooñ, Ablaye Diop Khass dama jëli sama doom.
Mais
te maanaam château bi ma wax na Ablaye Diop wax amiin, bu ma sañoon Yàlla may ko mu tabaxal Soumboulou ay château. Ah, waxuma la benn château. Su ma sañoon Ablaye Diop am xaalis tabaxal Soumboulou gratte-ciel. Mais Ablaye Diop, non, Ablaye Diop, dama laa jox cër rek. Mais sinon ak sax ndax vidéo bi dama ne ci fin bi Ablaye Diop c'est mon frère. Dafa baax. Man gis naa ni nga téye Soumboulou, waaye damaa bëgg mu yokku.
Mais
dama bëgg sëy bi. Sunu borom def mu am fa ay sët. Man ke xanaa waxuma ci lu bon ba muy bind naan ma dangaa waroon a wax rek, waaye waroo maa xas. Lan laa xase Ablaye Diop Khass? Ablaye Diop, lan laa la xase? Li ma la waxoon laa lay waxaat. Soumboulou c'est ma fille. Man ngénte ba ngénte laay dem sa kër.
Mais maman, comme ni nga ko waxee ne Ablaye Diop Khass dégg na ko, incha Allah dinaa ñëw sa ngénte, loolu Yàlla def ko. Mais tamit am na seetkat yi génnoon ne tamit sëy bu du yàgg, mën nañoo jàpp que ni sëy bu yàggul, est-ce que nekkul tamit?
Astafurullah, am na ca doom de. Sëy bi ko la wax dafa tas.
Dafa tas, maman.
Waaw, Ablaye Diop xanaa wér. Ablaye Diop yow Adamo, Wax ci Soko no stress, xanaa déggoo ko?
Dégg naa wax, mais maman, sëy bi dafa tas instant, loolu mooy cooy bi. Loolu lay coow ku nekk mu génn di wax.
Ah, Ablaye Diop de, man li ma dégg ci sama nopp bii.
Waaw, dem nañ fa tamit def fa ay ñi nga xamante ne ñoom ñoo jege Ablaye Diop xaar.
Yow dem nga ci Ablaye Diop, mu ne la sëy bi tas na.
Dew ma ci Ablaye Diop xaar, mais ñi ko jege neen tas na.
Non, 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 non.
Kon da nga bëgg a wax sëy bi tasul?
Non, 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 man.
Waaw.
Billahi wallahi wa tallaahi, loolu gisuma ko fenn. Tas bi gisuma ko fenn.
Maman, divorce bi nga xam ne semaine bi yëpp moom la ñuy wax.
Mais ñi wax xaritam moo jëkk, xanaa déggoo xuloo Aji Maas ak Soumboulou. Jigéen mën naa mer taxaw ne nangam, mais Ablaye Diop Khass moom mi nga xam ne mooy borom këru Soumboulou.
Waaw.
Moo ko takk, may ko ay millions yu bëri.
Waaw.
Jébbale ko mu doon gune gu ndaw, mu may ko 4x4 bu baax. Moom nee na Soko no stress, tas moom amul. Yéen ngeen ne dee seen jàmm dina tas, waaye yow sëy bi bu tasee, yéen ban njëriñ la leen amal, yéen seytaane yi? Moo lii mu doon ci waa ba jiiba ak rambaaj.
Mais maman, gis nañ ni Aji Maas, Aji Maas dafa toog plateau.
Aji Maas fële waay.
Ne divorce am na.
Kenn naka fait xaw ma quel dégage. Je n'ai rien à foutre. Bàyyi ma Aji Maas waay.
Divorce bi yëpp ñu ci wax.
Arrêté ma ci Aji Maas waay.
Nga ni maam nga ni maman divorce bi amul.
Ah non, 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 Aji Maas dafa ne nañ bàyyi ba alxames. Alxames boobu ba tey kenn déggul dara. Bàyyil ma ak waxi Aji Maas. Bugguma tooñ Aji Maas, ndax Aji Maas du sama xarit. Aji Maas mos ci dugg sama kër.
Te maman, jàpp nga ne divorce bi amul.
Amul, waaye bu amoon ñu wax Ablaye Diop day dem jëli jabaram. Est-ce que amul ñenn ñu mu Non, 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 bu nekkoon ne dafa tas, du ko jëli.
Waaw, day dem jëli ko, cela veut dire foofu
Waa jigéen day fay. Man mos naa fay doon gune. Ba ma ñëwaatee laa ne sama jëkkër dootuma fayati mukk ci àddina. Am demal ñëwal, demal ñëwal, dootuma ko defati. Jigéen am na droit gis lu ko naqari ci biir néegam.
Kon bu la déggee
Bul fàtte, est-ce que déggoo fi woon ab jigéen génn yore kaamil ne Ablaye Diop na ko may baat? Dangaa dégg Soumboulou wax affaire bi entre Ablaye Diop la Xaas ak Soumboulou. Sëy bu ne dégg ngeen li Ablaye Diop wax, dofu leen dina jàpp leen. Sëy bu ne dana am jëkkër ak jabar lu ñu séq, xuloo day am. Ni ngay lekkee ba mat salaam nit ki sëy, man def naa ko, sama morom def na ko. Maanaam di nga am ak sa jëkkër jafe-jafe. Jigéen xol ba dafa gaaw a fees, surtout xale. Soumboulou bu leen gis yeelam yi rek, Soumboulou xale la. Maanaam bu su fekkonte ne lam ma waxoon maa ngi ko doon def. Yaay bu fi géej de ñeen saay nga ñëw seet ci Maam Jaara. Su fekkonte ne maa ngi ko doon def di fa dem, maanaam su ma yëgee ne am na lu ko naqari, dama koy bësaat. Ndax man Selbé Ndom bëgguma sëyi Soumboulou bi tas mukk, ndax Ablaye Diop bëgg na ko te mën na koo teral te mën na koo yor.
Kon maman, mën nañoo jàpp ni sëy bi tas amu ci.
Tasul.
Fay moo ci am.
Tasul. Nit ku ci nekk am nga droit nga doon jigéen.
Waaw. Waaw.
Boo dee mag nga, am na yu bëri yoo xam ne du la yëngal, mais Soumboulou xale la, am na droit am lu ko metti dem.
Boobaa léegi déggante ngeen yéen ñaar yéen Boobaa léegi.
Jëkkëram bëgg na ko. Non. Non, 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 man su ma doon woo naa ko, jotuma ko. Waaye tey jii man su ma fa doon kii, damay dem toog ak Soumboulou. Man bu ma sañoon tey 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 tey, Soumboulou dem fanaani ci wetu jëkkëram ji nga xam ne mënal na ko lépp. Tubaab bi kàlla yore na ko yor bu rafet. Ah, fan yi maa ngi vidéo bu mu génne, Ablaye Diop tegal ko yàpp, mu lekk ba sonn, daal di tëdd naan je suis fatigué. Ablaye Diop ne ko lekk yàpp lan la? Mu ne ko damaa lekk yàpp ba suur. Man noonu laa bëgg Ablaye Diop Khass di ko defar. Di ñaan doomu aadama yi, maanaam ngir Yàlla ay yonent bi, xaw ma mosuma wax benn sëy, mais bàyyi leen ma Soumboulou Bathily ak Ablaye Diop Khass, ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi leen xale bi. Bu leen lëba ci bopp xale bi. Maanaam am na loo xam ne bu nekk yow nga ne xaritu nit nga, balaa ngaa génn nga di ko waxee, war ngaa analyser mille fois la la cay fekki.
Parce que moom bu mu génnee nee na Soumboulou moom moo ko wax li mu demee yépp, moom moo tax mu génn wax.
Man duma ko nangu. Bu ko Soumboulou waxoon, man su nekkoon man, Soumboulou ne ma demal wax, dama naan ko déedéet, bul dem, fasewu la, da ngeen a jote, delluwaatal sa kër. Su nekkoon man laa wax. Man mi ne damaa jur Soumboulou ba yaayu Soumboulou xàmmee ma, buri Bathily xàmmee ma.
Kon maman, li ci àdduna bi di wax yëpp Li ci àdduna bi wax yëpp, divorce amu ci.
Bathily xàmmee ma. Amul.
D'accord.
Ablaye Diop pour lan muy bàyyi jabar? Non, Ablaye Diop bàyyiwul Soumboulou te xalaatu ko sax. Man xam naa ne Ablaye Diop dafa bëgg Soumboulou.
Ba bëgg ñi bëgg Soumboulou da leen a bëggaale ah.
D'accord.
Moom xas na ma, mais dama koy baal. Wax na ma ne dama koo xas ci këram gu ndaw. Non, këram gu ndaw googu fan la ko Soumboulou Bathily jurale Soxna Jaara Buso période bii.
D'accord.
Kon nañ bàyyi jàmbur yi, nañ ci noppi. Ablaye Diop am na ay xarit ci kilifa, dina yónni ay kilifaan ñi dem jëlaat sama doom. Laa ko wax na dem jëli sama doom.
D'accord.
C'est ma fille. Musu leen dégg ma wax ci benn sëy. Du ma ne nag diw waxoon na ca, waxoon na ca. Man ak ñoom bokkuñu, kenn ku ci nekk sa gis-gis. Man la ma gisoon, aw ma benn vaar, benn vaar, benn vaar buñ may dugal amul. Man damaa am, damaa gañe, ndax ba ñu waxee ne sëy bi du dem, man dama ne dina dem ba dinaa fa dem ngénte. Te Yàlla def na daje naa fa ak yow ca ngénte Soxna Jaara, mu neex lool. Ñuy jàng nekk nii, saal ba fees dell ba ñu bloqué bunt bi. Tubaarikàlla, nga ni Ablaye Diop ñëw, mbokki Soumboulou Bathily ñëw, mu teral Soumboulou ceeb yoo xam ne sax diw ga day tëmb ca taat wa, ndawal la bëri, tubaarikàlla, manqué wul dara. Defalal ma sama doom bi lu ëpp loolu, Yàlla may li xéewal bu bëri, Diop xaas ba nga tabaxal ko gratte-ciel.
D'accord.
Man li ma yéene sama doom laay wax, mais c'est pas parce que ne dama ko xas. Non, duma la xas. Yow nga yore sama doom, teral ko, ma lay xas. Lan laa lay xasee, Ablaye Diop Khass? Lan laa lay xasee? Non, non, man noble laa, mënuma laa, mënuma bëgg Soumboulou bañ la. Yow mi nga xam ne yaay boroom këram, ñëw teral ko, àddina bi yëpp gis ko, nga jox ko 6 million. Tubaarikàlla, man loolu duma ko def, duma ko def loolu, man duma ko def, duma def loolu.
D'accord, yaakaar naa ne loolu am na solo parce que comme ni ma ko waxee, Sénégal yëpp ngi ci yéey di yàbbi naan dafa divorcé, mais bu ñu toogee suñu maman, moom xamal na ni Sénégalais yi que ni divorce am fa, peut-être problème mën na fa am, mais divorce am fa. Yaakaar naa ne loolu exclusivité la fii nga xamante ni moom mooy Feeling Dakar. Maman, fi ñuy duggaat, ñu jeexal émission bi, mooy gis nañ ne le 28, maanaam.